Di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, 7 waxtu dem na ba teg 30 simili ak si génn ci xibaaru ngoon gi. Li ci gën a fës, wàññiku na limub ñi ñu teg ci seen kaw daanuk faat bakkan te boom leen diggante Afrique sowu jant ak Afrique centrale. Amnesty International moo ko xëy si wala Sénégal ñu rafetlu fi peine de mort bi ñu fi faase ba faw. Élection député yu ñuy dëgmal, ndax dina mën a nekk opposition bi ëppi député kon nguur gi ci assemblée ñu liggéey fa? Ismaïla Madior Fall impossible la gis. Seynabou Wade député moom jàpp leneen ni dëkkandoo boobee mooy mën a dakkal pouvoir bi lu ko neex mu jàllale kon ca pencum ndawu réew ma. Réunion bi diggante ministre bi ñu dénk wàllu ko commerce ak commerçant intermédiaire yi ngir soble mbay mi dàq nañu ko. Déggoo ga moo des bokk ci la bloqué yëf ya quota bi ak loolee ñu naan lettre de voiture. 18 ci weeru avril la gaañi kon di tasewaat. Feetuk Pâques gi, marché Gueule Tapée, jaaykat yi lépp nga fa ni gàññ. Loolee la ñu xamle ñuy ngir nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy waajal ngalax yi. Client yooyee nag jamono ji moom moo raar. Dina na ci dikk kon ci reportage ponk yaa ngoog mbokk yi nis tut ñu yaatal ko. Nuyu leen, rafetlu attente bi ak Télévision Futurs Médias. Tàmbalee ko ak benn accident kon ca national 6 ca bët saalumuk réew mi. Juróomi nit ñoo ca daal di ñàkk seen bakkan, 25 jëlee ci ay gaañu gaañu. Dañoo nekkoon nag ñoom ñooñee ci benn camionnette pour doon dem fële ca Yarang ca luuma gu ñu fa doon amal. Alarba ji nag la ñu jàppoon boobee luuma, ña ca jëlee ay gaañu gaañu tollu kon ci 25, ña nga leen rawale ca district sanitaire bu Goudomp. Siiwal nañu ko rapport bureau régional Amnesty International fii ci Afrique sowu jant ak Afrique digg atum 2016. Ñooñee di taxaw ci lu jëmale kanam ak yelleefu doomu aadama xam ne nañu ni wàññiku na li mu ñi nga xamante ni exécuté nañu leen, ña ñu tegoon kon seen kaw peine de mort ba faf leen kon boom. Sénégal nag peine de mort boobee ñenn ñi bëggoon ñu delloo si doxal ko ni ñu ko fi fafee dindi, rafetlu nañu ko. Wax nañu it ci situation bi diggante Bénin, Guinée ci lu soxalit peine de mort boobee. Dañuy dikk ci nettali gi ak Cheikh Tidiane Dione.
Ci atum 2016, lu toll ci 1032 ci ay nit ñoom lañ jot a faat ci 23 ci ay réew. Suñ ko méngalee nag ak atum 2015, lu toll ci 1600 ñoom lañ ci faatoon. Mu daal di nekk pourcentage boo xam ne jot naa am solo lool suñ sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom ñooy militant droit de l'homme yi. Waaye ñoom dañoo gis ne réew Chine ba léegi mu ngi wéy di def ay ñaawteef.
Nan nañuy amee chiffre yooyu? Mooy dañuy laajte dëkk yi ñu yónnee ñu chiffre yi. Man tam mais tamit dañuy seet tamit si ñi nekk si couloir de la mort si dëkk yu bëri. Nit yi ñuy faat yëpp, ñi si gën a bëri Chine nañ nekk, waaye Chine daanaka dañoo tëj seen lépp ba mënuñoo am seeni chiffres.
Nous saluons le courage.
Réewum Sénégal, gis naa ne def nañ ay jéego, ñoom dakkal nañ li nga xam ne moom mooy peine de mort, donc lu ñuy rafetlu la.
Sur l'abolition de la peine de mort.
Ci Afrique centrale ak ouest, rawatina ci réewum Nigéria, lu toll ci 527 ñoom ñu ngi ci couloir de la mort. Daanaka sax mun nañ ne lu toll ci 22 ci atum 2016 jot nañ leen faat.
Le Nigeria, pour des raisons que vous connaissez, c'est là où cette année, par exemple.
Réewum Nigéria, xam ngeen nu mu demee foofu, mën nañ ne lu toll ci 527 ñoom ñoo nekk ci couloir de la mort. Ñetti nit jot nañ leen faa faat. Waaye ci Afrique yëpp, ci xayma mun nañ jàpp ne 20 lañ ak juróom-ñaar ñoo xam ne seen bakkan rot na ci lu ñeel lii di peine de mort. Soo demee Nigéria wala Somalie wala Soudan wala Soudan du Sud ba Somalie sax, dañ ko fay nimmeeku.
Des faits notables qu'on peut observer.
Ci àdduna wërngal këpp, lu toll ci 104 ci ay réew. Soo jëlee nag réew Afrique yi, ñoom mun nañ ci jàpp 19 ñoom daal di nañuy dakkal li nga xam ne moom mooy peine de mort. Réewum Guinée ak réewum Bénin daal di nekk ci démarche boo xam ne ñii di droit de l'homme yi ñoom ñu ngi koy rafetlu.
Ñu dellu see kon ci Assemblée nationale ak li nga xamante ni moo di faluk kon député yu ñuy dëgmal. Kuje gi bëgg am nu mu ca taxawee ba xëy na bu ñu lëngoo nguur gi du leen ëppi député ca biir assemblée. Loolee ñu naan cohabitation, ndax mën nañ koo doxal fii? Ki xam-xamam màcc ci wàllug constitution, Ismaïla Madior Fall, jàpp na ni loolee du loo xamante ni daf fi dox, blocage sax la fi war a mën a indi. Seynabou Wade député moom gisee neneen, jàpp ni dana tax nguur gi du lu ko neex rek mu jëf ko foofee ca pencum ndaw réew mi. Pafara Ñing, Mohamed Dieng lañ ci àndal. La.
Élection yi jëm ci penc ndaw réew mi, ay weer dongu des ci. Kujje gi bëgg a boole seen doole ngir ëppale ay député, daal di dëkkandoog Macky Sall ci li nga xam ne moo nekk ci wàllu nguur gi. Laaj bi mooy li nu mel, ndax dinañ ci mën a yegg.
Il faut que Sénégalais yi comprendre ne ku bëgg yor réew mu baax day am fu doole di sutantee ak fu mu yemee. Ñoom tey ji Sénégalais yi bu ñu bëggoon jàmm rek, dañuy indi cohabitation bi, mooy dañuy jàppale opposition bi mu am doole ëpp assemblée. Mais ëpp assemblée boobu nag du tax ñuy dal ci kaw président fu mu toll.
Dans l'avenir.
Fii ci Sénégal, fan yi yëpp am nañu yëkkati kàddu di wax ne wàllu cohabitation, maanaam président bi jiite Assemblée nationale, opposition ba am fa majorité mën a am. Wante jàpp na ni loolu moom gëw ma ni dina gaaw a am ci réew mi ci Sénégal. Donc mandat ya tolloowuñu woon.
Constitutionnaliste bi di Ismaïla Madior Fall, nekk nga xam ne mooy xelal njiitu réew mi ci wàllu yoon, moom nee na li nu mel mënut a nekk fii ci réew mi.
Cohabitation dina jafe trop. Chance yi ngir mu am daal, jàpp naa ni chance yu néew a néew la, ndax loolu, ndax fal président 5 at, wutal ko ay wujj yu ko ëppale majorité ci Assemblée nationale, amul sax cohérence.
L'hypothèse d'une cohabitation me semble extrêmement faible.
Waaye dëkkandoo boobu nag mun naa indi ay jafe-jafe ci wàllu politique bu dee ñi jiite nguur gi ak ña nekk ca pencum ndawu réew mi jaaroo wu ñu taal.
Ñi fa ëpp doole tamit dañuy demee xel, xam nag lu mun a nekk ak lu mënul nekk. Waaw, du parce que bu boobaa booy bañal dara gouvernement, day fekk mu nekk ci lu dëgër, loo xam ne lu taxaw la, loo xam ne njariñu réew mi la, mais du doon loo xam ne yow sa sababu bopp rek la, parce que da ngaa am doole ji. Président mun na dissoudre assemblée, ndax di ndégguñ ko ba léegi. Am na nu muy demee, assemblée bu amee 2 at yu teg, président mun na koo dissoudre. Kon nga xam ne loolu bu demoon ba nar a indi problème, bu ko président di dissoudre, coow mun na cee bañ a am bu fekkee ne da koo wékk ci yoon ndax.
Li ci des nag mu nekkub laaj moo nekk ñii di woote fii ci réew mi, ndax bëgg nañu bu njëkk fii ci réew mi pencu ndawu réew ma ku jëgg a ëpp fa mun a jàkkaarloog ñi nga xam ne ñooy jiite wala déet.
Pape Diop moom it am lu mu bëgg ca yooyu législative, nekk ci tournée ba mu àggee fële ca Bunkiling, fa la waxee lu jëm ci mbiri Khalifa Ababacar Sall, maire bu Ndakaaru. Jàpp ni kon politique, prisonnier politique la ko jàppee. Wax na it ci lu toll ci 30 milliards yoo xamante ni jàpp nañu ni ñu ngi ko cay tudd. Mu xam le ni laalewul, taqewul, kenn mënta lebal ñaari maire. Bakary Konté.
Tournée politique bu muy amal fii ci département bu Bounkiling, Pape Diop, président Bokk Gis-Gis, di weddi tuuma yi ñu teg ci moom.
Benn financement laa ci am muy AFD boo xam ni man sax jotuma ko laal, parce que ba ma ko signé mois de novembre 2008 laa ko signé. Malheureusement, mars 2009 Yàlla def ma jóge fa. Khalifa Sall sax AFD woowaat na ko, jéem retardé nañ ko pendant un an sax avant mu ciy jot. Li ci des nag, leneen lu ñu leb, wax dëgg Yàlla xaw ma ci dara. Man daal lebu ma, xaw ma ci dara.
Mais luñ la tuumal la.
Waaye mooy loolu, lebu ma. Xam nga ñaari maire mënuñu lebandoo, xam nga loolu waxu caaxaan la. Nañu wax ni Pape Diop moo leb wala Khalifa Sall moo leb, mais ñaari maire mënuñu lebandoo.
Ci affaire Khalifa Sall mii ne maire bu Dakar prisonnier politique la.
Khalifa Sall nekk na kenn koo xam ni ci dérange, nekk adversaire boo xam ni daal ñemewuñ ko aussi, parce que aujourd'hui parti socialiste bi doon ànd ak Macky Sall, Khalifa Sall jël na lépp. AFP bi doon ànd ak Macky Sall, mais Gakou, Malick Gakou jël na lépp. Mais Macky Sall dafa tiit, bu ñu àndee dafay daanu, loolu lay daw, mais mënul ñàkk.
2% yi ñuy interdit ci ay manifestation, Pape Diop du weddi loolu.
Nga ni liñ ci interdit 2% la, on peut comprendre, mais boo ko jëlee yéen sax xam ngeen ni peut-être 98% la ñu interdire, mais toog jël yëpp, xam nga lépp, toutes les manifestations font l'objet d'autorisation. Loolu yëpp la ñu dajale ni 2% yi la ñu interdire mooy manifestation politique. Mooy wane ni démocratie dafa dellu ginnaaw suñu réew. Boo waxee, les gens de l'APR nekk ci rajo yi ak télévision yi di saaga nit ñi, duñu indi argument mukk, saaga rek, wax lu ñaaw, diw yaayam, papaam lii la def na lii.
Bakary Konté kon fële ca tournée Pape Diop. Bu ñu dellusee ci Ndakaaru, jàppale ni kon taxawal nañu ko lancement bi GIE ànd doon benn pour l'émergence de la Médina, xamante ni moom mooy présidente bi Seynabou Ndour. Ca boobee ndaje bari na kilifay APR yoo xamante ni kon wuy si nañu ko, moom ak Seydou Gueye yëkki kaddu ci ndaje mi.
Monsieur le ministre Seydou Gueye, bi may teg GIE bi, waaw, Bi may teg GIE bi, 53 personnes lañu, muy le 30 janvier 2016, sama kër maam Mamari Sène, parce que foofu laa juddoo. Yuusu muy taaw fa la juddoo. Kon defe naa ne bu ma ko njëkkee woon feneen, ah, nit ñi xëy na danañ ko gisee neneen. Moo tax mboq am solo. Biñ ko tegee le 30 janvier 2016, avant le 15 février 2016 tëj nañu GIE bi, parce que nekkoon nañu 185 personnes. Nu def lu avancé réew mi, gunge Macky Sall, muy sunu président bi nga xam ne ndeysaan après l'indépendance la juddu. Kon ku koy xaar pour mu xaddi, ñun xaddi wuñu Macky pour trois mandats la ñuy wax na ca kaw ca kanam. Ngeen may ma tuuti. Premier GIE bi ma njëkk a teg ci 53 personnes, waa rue 22 angle 31, doo leen ma weddi, ki nu njëkk a gis ci GIE bi mu taxaw jël ay xaalisam def ko ci kan la? Monsieur Seydou Gueye.
Ndeye Seynabou, li ma waxoon def nga ko, gis naa ko, mi ngi nii, kontaan naa ci yow lool. Li nga ma waxoon gis naa ko, li nga ma waxoon def nga ko, jërëjëf, yàlla na la Yàlla fay. Dañu toog tàmbali liggéey, jigéen ñi ànd ak man yëpp xam nañ ko, ñëpp ku nekk na def li mu war a def, ku ci def li nga war a def, ma fekk la ci li ngay def, ma dimbali la, jàppale la. Ñu wax loolu, mu ne man nii laa bëgg doxe, dama bëgg dajale GIE parce que jigéen ñi sonn nañu. Ma ne ko boo wootee réunion wu 10 dinaa ñëw, bu ñu nekkee 2000 dinaa ñëw. Nekkoon nañu 50, tey mat nañ ko 10 fois wala 20 fois. Donc ñëwoon naa ci 50 bi, ñëwaat naa tey, te ëllëg dinaa ñëwaat.
Soble mbay mi ak ndaje mi nga xamante ni ministère bi ñu dénk wàllu commerce seq na ko ak commerçant intermédiaire yi ngir ñu dugal seen loxo ci njaay mi. Jàpp nañu ni xëy na waxtaan yëpp sottiwul ba joxantewaat nañu daje 18 ci weeru ko avril. Bokk nag ci blocage yi lu jëm ci li nga xamante ni moo di kon quota bi ak yeneen ponk yoo xam ne intermédiaire yi d'accord ñu ci, ñu bëgg ñu xoolaat ko. Nettali gi ak Hadiatala.
Nguur gi ak kuréel gi boot jaaykatu soble yi déggooguñu ci kàddu ci wàllu njaayum soble bi. Bokk na ci poñ yi ñu déggoowul quota bi ñu jagleel ñii di jaaykat yi te nga xam ni dañu bëgg a bokk ci comité commercialisation soble bi nguur gi taxawal.
Daanaka jubóo nañ ci point yëpp, ndax bi ci njëkkoon mooy ñoom dañu bëggoon bokk ci kuréel bi pour jënd comme ñëpp. Baax na, nee nañ leen ci ngeen bokk, wax li ñaata ngeen soxla. Bu ngeen soxla woon tey 10 000 tonnes, ñun ngeen ne ngeen mën ngeen kaa jënd, ñu boole la producteur. Donc génnewuñ ci kenn, ñëpp ci bokk.
Am na ci point yu ñu d'accord, am na ci point yu ñu d'accordul. Dañuy dem ñun Dalifort, dem ñun Thiaroye, waxtaan en tant que collectif des commerçants de Thiaroye et de Dalifort pour revenir le 18 comme ça ci comité de commercialisation bi ñu jéem ci bokk. Commerce nag, ku ne yaa xam ne dajo sa bopp ji nax, ñii dañuy jënd teew, ñii dañuy leb. Donc kon bu ñu forcer kenn ni da ngay jënd teew, yaa xam naka ngay négocier ak sa producteur, bu la lebalee lebal la, bu la jaayee teew mu jaay la teew. Mais l'essentiel, trace bi ñu ci bëgg nañ ko am, muy lettre de voiture yi ak facturation yi yëpp na jaar yoon ba nga xam ne.
Jaaykat yi di xamal ni rek bu doon seeni sago, nguur gi dafay jéego yu am solo ngir rek yombal liggéey bi.
Parce que yëpp ay problème de nit la, nit a koy doxal. Mën nga am politique, mais nit moo koy doxal. Ca at yi ñu weesu jéem nañ ko fi, mais day commencé rek après naax saay, naax saay. Donc kon bu ñu ko profité rek, man wax naa leen ci ay réunions yu bari que nañ ko préparer, mën na nekk, mais nañ ko préparer pour un moyen terme et long terme. Mais bu ñu ko bëggee def ren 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 rek, dina bëri problème. Te bu amee problème yu bari rek, dinañ ko tegaat ci suuf comme ni ñu ko tege woon ci suuf ci at yële passé.
Ñoom li ñu mëbëtoon te ñaanoon ko mooy ñu fexe boole leen ci kuréel bi nga xam ne mooy saytu lépp luy jënd ak jaay soble Sénégal. Dalal naa seen xel ne leen Sénégalais yi bu bëgg a bokk ci kuréel boobu ci nga bokk. Wax ma sax Sénégalais, ndax am na kuréel moo war a yónnee bitim réew pour ñu dem wuti ay client. Comme dañuy wut client bitim réew, askan doomu Sénégal boo xam ne dafa ne dafa soxla jënd. Waaye nag boo duggee ci kuréel bi, da ngay respecté charte ci nekk. Lettre de voiture moom ci kaw ku nekk lay teg, ndax lettre de voiture mooy tax transparence, lettre de voiture mooy tax ñu xam kay jënd fan lay jënd ak ñaata lay jënd. Donc wax naa leen également, te yaakaar naa leer na suñu biir. Bés ni ki tey ñoom bokk nañ ci kuréel boobu. Nee naa leen nag nañu wax ñoom ñaata la ñuy soxla ci jënd.
Comme ça ñu wax leen ko, ñu organiser ko aussi ak producteurs yi pour que bu ñu fa demee jënd ci anam yoo xam ne anam mucc ayib.
Jafe-jafe yi ci jaayum soble bi nekk na lu yàgg am. Bu dul baykat yi ñooy ñaawlu ñàkk jaay seeni produit, yeneen jaaykat ñoo ngi jooytu charte yi ñu tekk. Ñuy am yaakaar ni rek ci seeni ndaje 18 ci weer bi dinañ ci am déggoo.
Beneen ndaje Adiya Talla ARMP ñoom nag wax ci lu jëm ci li nga xamante ni moo di coow yi ci wàllu yoon, ñu bëgg ñu moytu ko kon ci li nga xamante ni moo di passation marché public yooyee ñu tënkit yëf yi ci seen rapport ak ay avis diggante 2014 jàpp 2015. Waaye te liggéey bu am solo bi nga xamante ni ca fa coow yooyu médiateur dina ko ci faral di def. Fatou Kiné Deme.
350 jàpp 400 ci ay dogal. Kuréel gi di toppatoo ñàkk déggoo gi ci acteurs yi te fare ci ARMP dina ko fësal at mu ne. Rapport bi nag mi ngi soxal atum 2014 ak 2015, ñu jagleel ko ñenn ci ay acteurs.
Rapport bi, acteurs yëpp yi nga xam ni am nañu d'abord intérêt, muy administration bi, maanaam autorité contractante yi, di secteur privé bi, di donc entreprise yi nga xam ni ñu ngi yëngatu ci biir marché public yi. Waaye yemul ci ñoom rek, jagle nañ ko tamit magistrature bi, parce que ñoom aussi am nañ ci soxla, am nañ ci wàll bu yaatu. Jagle nañ ko aussi universitaires yi, les professeurs de droit surtout, les étudiants, parce qu'il y a beaucoup d'étudiants qui font beaucoup de rapports, beaucoup de mémoires et beaucoup de thèses sur les marchés publics.
Liggéeyub comité bi nag mi ngi ci lëkkaloo ak yeneeni kuréel. Solo si mooy fexe ba acteurs yi bu ñu ñàkk déggoo itam ñu bañ a gaaw a dem ci yoon.
Comme il y a une composition collégiale boo xam bi ay membres comme yu jógee, comme ni ma ko waxee, secteur privé, société civile ak administration ñooy daje toog ak direction générale, discuter dis point yëpp ba jël benn décision boo xam décision consensuelle la, ñëpp ànd ci, ñu ne lii mooy yoon bi, ñu jël décision boobu rendre ko.
Médiature de la République am tànk yu am solo yoo xamante ne nii mi ngi koy dox ci ñàkk déggoo gi léeg-léeg ci biir acteurs yi.
Ñun dafa am benn pàcc boo xam ni mooy ëpp solo ci ñun, mooy ñu xam ña ñu seqal ñoom nan la ñuy doxale seen mbir. Gannaaw xam nañ ko ba pare nag, ñun dafa am beneen yoon boo xam ne fa la ñuy jaar, muy équité. Mooy du loo xam ne charte moo ko tëral wala yoon moo ko tëral, waaye dañuy fexe ba ñu seq mbir mi ñu defaraat seen diggante, seet nu mu gën a rafetee ñu doxalee ko noonu. Waaye fekk nag xam nañu lan la yoon tëral ba noppi, ba nga xam ni ki teguwul ci yoon xam na lu ko ciy fekk, ki yoon may doole xam na ni am na doole, waaye doole boobu dana xëy na gën a ëpp njëriñ bu fekkee àndul ak lor. Donc ñun noonu la ñuy gën a doxalee ci li ëpp ci suñu mbir. Du ñu tebbi yoon nag, waaye daañu fexe ba ki nga xam ne yoon daanaka mën na ko daan, ñu fexe ba indiwaat ko ba ñoom ñaar ñu joxante loxo.
Liggéey comité bi faree ci ARMP di lu am solo bu ñu sukkandikoo ci agence bi, ndax loolee dina mën a tax litige yi nga xamante ne nii dañu koy indi ci kanamu ARMP ñu mën koo fësal, waaye dina tax itam acteurs yi ñu gën a xam bu baax a baax jokkalante gi ci wàllu marché yi.
Ca ndaje ma directeur général ARMP ni na moom it ay leeral ci loolee ñu naan mandaam dañu ko dabbali Sayer ñaali la tontu.
Sama problème mooy lu ñu ma sant ci liggéey rek dinaa ko def attache sama kattan ak ni ma ko mënee, avec courage, avec respect, avec considération. Mandat bi bu jeexee, dis organisation bi ñu war a teg en place bi war a remplacer ARMP, te liggéey bi daanaka sax léegi pare na, dañ ni dañu prolonger mandat bi le temps que ñu mettre en place structure boobu. Comme ça ki may remplacer dañ koy nommer ci structure boobu plutôt que nommer ko ci biir ARMP, pour que ensuite ARMP ñu war ko dissoudre dans quelque temps pour mettre en place beneen structure, war a nommer waat keneen donc.
Conseil économique et social ñoom it daal di door seen ñaareelu édition journée portes ouvertes. Bokk na ca thème bi ñu indi li nga xamante ni moom moo di kon gestion ressources naturelles, gannaaw ba ñu gisee pétrole ak gaz ci réew mi, nuñ ca kon war a gën a taxawee ak lan la ci kon gaa yi di yëkkati ni tawat wala njàqare ngir ñu safara ko. Fatou Bintou Konté ak kon Demba Ndaw ñoo ci indi leeral.
Pour sa deuxième édition de Journée Portes Ouvertes, le Conseil économique, social et environnemental a décidé de se pencher sur la gestion durable des ressources naturelles avec la découverte du gaz et du pétrole au Sénégal, qui le plus souvent demeure des sources de
Jéggalu ci élément boobee kon ci kàllaama ne sax des na ci dellu si waat dem ba ca marché Gueule Tapée ak lu jëm ci li nga xamante ni moo di feetuk Pâques gi ñuy dëgmal gaañi ni ngir ngalax bi moom lépp nga fa benn yokkute amu fi, waaye xëy na li nga xamante ni moom moo di client yi moo xaw a raar. Mu di Reportage Fatimata Ba Jafara Ba.
Gañ dem ba machine am bi la yor di wal ci feetu Pâques yi ñu dëgmal nag, mu boole ci jaay tiga dege, buy, muscade, daanaka lépp lu ñuy soxla ngir ngalax bu jaar yoon.
Ah, ku ñëw rek ñëwalal la, boo ñëwee boo jëndee ñu jaay la. Damay jaay tege dege bu neex, bu saf sap lay jaay, ak buy ak muscade ak lépp loo bëgg rek. Ku bëgg ngalax bu neex kay boo bëgg a ñëw fii laajte Ngañ Demba.
3 fan rek des ci carême bi, marché Gueule Tapée daal di fees dell ki produit yoo xamante ne dinañ ko soxla ngir amal boobu lépp la. Njëg yi nag daanaka yokkuwut.
Da ngay am sucre vanillé, am essence vanillé, muscade ak tigadege yooyu ngay wax ak buy, yooyu yëpp di ciy am ak raisin, yooyu yëpp il faut nga jënd ak caakiri am na.
Buy kilo bi ñaata la?
Kilo am na 500.